Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wa salaamaani ala man la nabiya baada. Barkeb Sëñ Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokku taalibe Abdul Ahad Diop Xabbaan moo dellu siwaat ak yéen ci xasida Sëñ Tuuba Xaadim Rasul gi ñuy wooyee Xuqal Bukaa. Ba tey rek ñu ngi des ci di bàyyi xel ni ñu Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul waxe, sëriñ bi am yitte yi dimbali ak taalibam digganteem ak boroomam ni mu war a mel dëggi dëggi mel. Sëriñ bi nee na: kullun karimun taqiyun zu hudan wasaxan yumdi nasihati fi kullil bariyaati. Sëriñ Tuubaa nee na kullun, kenn ku ne ci ñoom ci cheikh yooyu, karimun, ku baax ngay doon, baax gu jéggi dayo, mooy ku tedd ngay doon, taqiyun, ku wekk sunu borom ngay doon, maanaam wekk suñu borom ci biir ak ci biti, maanaam ragal Yàlla ci biir ak ci biti, zuhudan, dañuy nekk boroomu jub ci lépp, te xam ngeen ni ak njub mooy lépp li Alxuraanu Karim soxla, wa saxan, waaye dañuy tabe ci lépp, tabe ci seen alal, tabe ci seen xam-xam, waaye tabe ci seen jikko yu rafet. Daawuñu nëbbal benn doomu aadama luñ la war a dimbalee zahir ak baatin. Moo tax ñoom Sëñ Tuubaa nee na yumdi, dana wéyal, nasihata, seeni ndénkaane, fi kullil bariyaati, ci bépp mbindeefub Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, rawatina maanaam nit, doomu aadama, insaan, rawatina jullit bi, rawatina seeni taalibe. Kenn ku ci nekk daal sa yitte ci jaami Yàlla yi mooy yitte ji nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ci xeet wi. Ci la ñuy xëy di ci gontu, waaye nii la ñuy mel: dañuy baax baax gu landi, dañuy ragal Yàlla seen biir ak seen biti, waaye dañuy sax ci jub saa bu ñu wéetee ak bu ñu wéetalikoo, dañuy tabe ci gépp fànn, waaye dañuy wéyal seeni laaya biire ak seeni ndénkaane ci mboolem bindeef Yàlla yépp. Mbokk yi, kon foofu la ñuy bokk taxawlu ba suñ benn jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.